Êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports.
Acca, jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yéen ñuy suivre ci site bi di Lutte Sénégal TV. Ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di am mbégte ak kontaante comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak li ci biir. Moo waral tey ñëw fi nga xamante ne bi mooy Guédiawaye, seeti koo xamante ne bi promoteur la nekk ci biir làmb ji, di ci liggéey lu am solo. Ñu gis weekend passé mu ñëw foofu ci arène nationale, indil fa journée bi nga xam ne mooy journée des espoirs, doxoon ci diggante ki nga xam ne mooy Serpent bu Cambérène ak ki nga xam ne mooy Fils de Zallo. Ki ko tëgg nag di Badiane, Badiane production. Moom nag bi nga woon ci biir làmb, waaye defoon na benn recul bu ndaw, ñëwaat ci biir làmb, ñu gis mu ñu journée des espoirs. Dañ koy bàyyi mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Acca Badiane, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw jëriñ, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la sant, di la ñaanal Yàlla, di ko di ñaanal ñëpp rek. Yow, auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Di sant Yàlla, di julli si yonent bi, di sant suñuy waajur, di leen sant ci déplacement bi ak dérangement bi. Xëy na xam ne jot yombul tey, li ngeen def li lépp xëy na si jàppale ñu ngeen ci jublu, ndax amaana ay promoteurs yu ndaw la ñi ñu xam bareegul. Ngeen jël seen participation, amu leen seen xaalis boo leen jox, mais jàppale ngeen ñu ci wàllu média. Kon loolu dañ leen ci sant, di leen gërëm, waaw.
Badiane, lan moo ko booleeg làmb?
Waaw, Badiane day lu ko booleeg làmb, bon, xëy na nattu la. Yàlla dogal na mu nekkoon Medina di seetaan ay Moustapha Gueye ay yooyu. Xëy na plaisir boobu foofu la ñu duggee. Ñu ñëw fii, Yàlla dogal ñu nekk fii, suñu borom dogal ñu ne ñu am suñu benn suñu xarit yoo xam ne dañu doon bëre, ku ci mel ni Ablaye Wade ak ay 50 Cent. Daanaka plaisir bi foofu la ñu duggee daal, waaw.
Foofu la duggee ba nga dem ba commencé tëgg làmb.
Waaw, làmb moom xam nga moom nekkul ne sax xëy na ren la ñu si xam sax amaana, mais bu dee si wàllu simple moom, wax dëgg Yàlla, lu mu dee dee def nañ ci 10 ans, waaw.
Am nga ci tuuti expérience ci simple.
Waaw, simple moom wax dëgg Yàlla am nañ tuuti expérience quoi.
Dañu gis nekkoon nga ci làmb ji comme ci lutte simple bi di ci tëgg, gars yi di la ci gis ngay indi ay mise yu am solo, ñu jékki-jékki gis la nga mel lu xaw a stand-by, lan la woon?
Waaw, xam nga àdduna moom am na jéego yoo xam ne su fekkee da nga kaa bëgg a dox, bon, nga nekkoon ci simple bi, nga bëgg a dugg si frappe bi, mais il faut nga li tubaab di wax reculer pour mieux sauter. Faaw nga teey ndànk-ndànk, doxee ndànk-ndànk ba Yàlla dugal la ci frappe bi. Waaw, loolu la rek, mais nekkul woon dara. Dañ doon waxtaan suñu mbokk ak suñu staff yi, di xool ban année la ñu war a dugg ci ay ci kii bi. Xëy na ren la ko Yàlla tudd quoi, ren la ko Yàlla tudd, mais yàggoon nañoo bëgg a dugg nag, mais xam nga doomu aadama moom da ngay jéem rek, mais suñu borom mooy àggale daal, waaw.
Ñu gis bi nga defaat retour, ñëw indil ñu journée bu am solo nekkoon ci diggante Serpent bu Cambérène ak Fils de Zallo. Su waaw, ñaari mbër yooyu naka la demee ba nga taxawal ñaari xale yooyu?
Waaw, comme ñu nit, comme la ma la waxoon rek, comme ñu nit dañoo nekk si làmb, dañoo nekk bëgg làmb, di suivre, di dem ay stade, nekk amateur avant dara. Léegi comme Fils de Zallo xaw nañ dégg mu am tur tuuti, ñu dégg Serpent, ñu dégg mu xaw a am tur tuuti. Ñu ne bi ñu taxawal suñu première journée, ñu waxtaan ak staff bi, ñu ne nañ jéem a taxawal boobu. Waaw, loolu moo ñu si dugal daal.
Taxawal ñaari xale yooyu metti woon na wala?
Non, taxawal bi nag wax dëgg Yàlla pas tellement. Mun naa ne la gars yi bu ñu waxtaanee presque baat ak tontu lay doon daal. Dañoo waxtaan, ñoom it ñu jàpp si. Ñu nit ñu waxtaan waxtaan ci biir staff bi, xool xam ne kase bi ñu laaj jaadu na, ñu fay leen ko, waaw.
Journée boobu ñu gis bi nga ko tëggee, am nga ci ay drapeau yoo xam te ne bi def nga ko, ak tamit am ñi nga xam tamit ñu ngi ci biir làmb di ci liggéey lu am solo, nga njukkal leen.
Waaw, loolu lépp xam nga moom boo ko defee rek muy pour bëgg a dox jéego rek. Xam nga nit moom am na yoo xam ne soo ko bëggee dox faaw nga jéem a def dara pour am dara. Ñu tuddee drapeau yi, bu dee grand combat bi fii, ku ci mel ni Youssou Mar Diouf, xam nga suñu frère la. Ñoo bëgg fii dëkk Géejawaay, defandoo lépp. Yàlla dogal ma tuxu fële Kër Ndiaye Lo, ñu demoon waxtaan ak moom, mu accepté ñu drapeau bi, ñu tuddee ko. Beneen drapeau bi si des suñu tons la, ñu koy wax Aliou Seye, notable Lambaye, Lamp Fall automobile. Ñu waxtaanoon ak moom, ñu demee waxtaan ak moom it mu accepté ñu. Kooku sax daanaka tàgguwuñu ko, dañ ko tuddee drapeau rek, ne ko tuddee nañ la drapeau ndax nijaay la si ñun. Beneen bi ci des mooy futur maire wu Jaxaay bi, ñu koy wax Mademba Ndiaye. Nit ku baax la moom it, wax dëgg Yàlla. Waxu daawam ak waxu renam dañoo tolloo. Bañ ko bañ waxee mu accepté ñu, ñu toogaat 3 mois door a am date. Bañ ñëwee la mu waxoon dakaa nanguwaat quoi. Kon dañ jàppee ne kooku moom nit ku fonk parole am la. Beneen bi ci des Modou Diop la, sama xarit la, mécanicien la, bon marisé, ñoo defandoo lépp maa ngi moom. Fii la dëkk, seen kër ngi nii boo jàddee. Moom it daanaka dama ko ne tuddee naa la drapeau rek, mais tàgguwuma ko ci sax.
Waaw, moom it mu accepté ñu ko te xam ne première lamb ban tëgg fii stade Ndiarème, ah, def drapeau morceau moom lañ ko tuddoon. Kon bu nee ba mën a def drapeau lambu arène, dañuy gore tuddee ko ko. Waaw, loolu moo ñu boole.
Muy lu am solo, mais bëgg nañu xam tamit journée bi, ndax Badiane am na ci satisfaction wala?
Waaw, sant Yàlla. Xam nga nit moom, promoteur bu ndaw moom du toll fu muy wutee xaalis. Promoteur bu ndaw moom en général lan ngay bëgg nga tëgg, maanaam mu réussite. Réussite du xaalis. Mooy da nga woote woon, wuyu si nañ la. Gañ ak perte loolu xëy na secret la biir nekk. Mais sant nañ Yàlla bu baax ndax nit ñi wuyu si nañ ñu te xam nañ ne ñi ñu bëggoon ñu xam ne ñu si bëri ñu ngi ñuy bëgg a xam tuuti tuuti, waaw.
Mais tamit nag réussite même bu dul ci wàllu xaalis, mais tamit kiy jël alalam di ko ci dugal, mu ngi ciy séntu après recette pour mën a am lu yóbbu këram.
Waaw, loolu Yàlla mën naa dogal it mu nekk loolu. Xam nga fi mu toll nii, xam nga daanaka làmb moom boo tëggee ba dañ ci biir semaine bi yëpp ya ngay nekk ci ay réglage. Daanaka ci loolu laa nekkoon sax, far nga woo ma ma ñëw. Ci ay réglage laa nekkoon, mais Yàlla baax na daal, am nañu yaakaar ne daal Yàlla mën nañoo suturaal,
waaw. Journée bi nga génn, lu mu la jàngal?
Waaw, journée bi ma génn, waaw, jàngal na ma lu bëri nag, wax dëgg fa neex Yàlla, parce que gis naa ay trou yoo xam ne lu ma war a fàttala sama deuxième journée. Ay failles yu metti sax. Mais loolu
Faille bi lan la? Ci wàllum ticket bi la wala ci wàllum staff bi wala ci wàllum stade bi wala?
Non, xam nga faay moom daanaka moom day nekk loolu xam ne waxtaanu biir néeg lay doon. Ñun daal gis nañ ay faay yoo xam ne daal, incha Allah suñu prochaine journée du ñu dal. Waaw, nañ ko réparé bu baax a baax, incha Allah.
Waaw. Yaa ngi waaj prochaine journée?
Ci kàttanu Yàlla, daanaka tey jii sax boo xoolee suba ba léegi ñu ngi waxtaan staff bi. Ci loolu lañ nekk nii. Yaakaar naa ne am na nu muy demee semaine bii di ñëw balaa moo jeex. Ci kàttanu Yàlla dinañ ficeler beneen combat, incha Allah, waaw.
Ñu yaakaar ne Badiane dina def tuuti stand-by ndax ci journée bi mu jógee xëy na am na ñu ne li mu ci doon séntu à 100 %, même bu ko ci gisul tamit dina am tuuti stand-by, xaar tuuti soo ko décroché yeneen combat. Mais ni ma la déggee mel na ni am na yeneen combat yu toogaat.
Waaw, mais xam nga àdduna moom saa yi boo demee ba ne da ngaa opté pour nekk promoteur, même bu fekkee da ngaa tëggan tey perte sax tey, yow yaa bëgg a nekk promoteur, yow yaa ne damaa opté pour nekk promoteur. Kon opté pour nekk promoteur nag daanaka moom da ngay dem, mu ngi mel ni néeg bu lëndëm rek, da ngay dugg rek. Ñun moom dañ ci duggee ngir suñu bëgg-bëgg, parce que Yàlla suñu borom dogal na yaakaaruñu làmb kese, ndax am nañ métier di ci yëngu. Bu làmb ji passé fee lañ koy teg, dem delluwaat ci suñu métier. Waaw, mais suñu deuxième journée daal, incha Allahu taala dinañ ko taxawal te du yàgg ci kàttan suñu borom,
waaw. Dafa am ñett ñoo xam tam bi da leen décorer keroog ci biir làmb ji, muy nekk lu ma marqué, muy Ablaye Dembélé suñu làmb ak Iba Kane ak suñu papa Père Pambaay. Idée boobu fan la jógee ak sa diggante ak ñoom lan la?
Waaw, idée bi moom daanaka moom boo xoolee suñu staff yi daal, wax dëgg fa neex Yàlla, ñoom ñooy waxtaan ak ñun rek di xool nu mu gën a rafetee chaque jour rek. Comprendre nga? Ku ci mel ni Baye Mbaye Sène mi taxaw, Amadou, ñu koy xabaan, di ko wax Ëmma, di ko wax Tafa, di ko wax gars yi yëpp rek. Bu ma limee damay juum, ba si ay ñoom Ndey Matis, xam ne mooy suñu jigéen, ay siga bu tafaatin, ay mata boobu ngay dégg noonu. Waaw, matu sa xarit boobu, xam ne yéen a bokk di def loolu. Dafa dañoo baax ci staff bi lañ bokk. Ndax dañ doom permettre Kumba. Waaw, maa ngi koy fàtte sa xel day fàtte.
Tamit sonn na keroog trop ci journée bi.
Non, kooku sama raq la, sama waay la. Wax dëgg Yàlla, kooku man ak moom jeudi ak vendredi lañ bés jaaru ci diggante bi. Sama xarit la, ku ma jox cër la, ku ma yéene la. Moom làmb ji li mu ci daj sax, man est-ce que daj naa ko si? Parce que même jouru làmb ji sax am na ay bagages yoo xam ne génne na ko, yoo xamante ne bi sax amaana sax bu ko neexoon du ko ci fekk. Kon loolu lépp pour journée bi réussite. Boo gisee ñu ni Dembélé, dañoo gis mu nekk jeune.
MCS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger.
Yàlla suñu borom dogal suñ Moodu ñaa mos a tëgg benn làmb fi ay stade Ndiarème. Ci lendemain bi, samedi la woon, ci lendemain bi ñu war a tëgg benn mbapat. Ñu daje ak moom, mu encouragé ñu, nañu làmb kenn moomu ko, góorgóorlu leen, Yàlla mën a dem ba ngeen dugal ba tëgg arène. Kon bu ñu demee ba tëgg arène suñ première journée, wax boobu marqué nañu parce que ay góor lañ. Waaw, ñu téye wax boobu, Yàlla dogal ñu waxtaan ci ak staff bi. Ñu gis Iba Kane it moom mu nekk jàmbaar, moom it di daw di bay waaram. Ñu waxtaan ak gars yi, ñoom Baye Mbaye, affaire yëpp, gars yi nañu vraiment nañ fexe pour ñu décorer leen. Bu dee Père Pambaay mooy suñu papa, moo ñu tette depuis ba ñuy nekk ci simple bi, moo ñu tette di ñu jàppale. Suñ bëggee dugg ci frappe mu ne xaar leen tuuti, ba Yàlla dogal mu dogal ko ren. Kon pour ñu ne pourquoi pas ñoom duñ leen jël ñoom ñëpp décorer leen ci suñu seen kanamu nawla yi, bañ xam ne ku def lu baax rek am lu baax. Waaw.
Journée bi nga jëm, yan xale nga bëgg a décrocher?
Waaw, loolu nag xanaa da ngeen may xaw a may tuuti rek. Waaw, dama ciy def kor rek, xam nga, ba mu taxaw. Xam nga làmb moom fekk joxe goo sa xaalis, amagoo làmb. Waaw, te comme man dama nekk si waxtaan nii rek, Te it am naa si yaakaar ne ñi may waxtaan dinaa jubóo ak ñoom. Su Yàlla dogalee ba ma jubóo ak ñoom, nii nga ñëwee fii dinaa la contacter. Ñu toogaat ñu wax si incha Allah, wala su may ficelé combat bi sax, dama lay woo nga ñëw ñu dem arène nationale ñu ficelé combat bi ci kattanu Yàlla, ndax yow ñoo bokk lépp. Géejawaay ngay yeewoo, fi laa yeewoo. Nga nekk doomu Géejawaay, ma nekk doomu Géejawaay. Te ñun lu ñu am Géejawaay lañ koy indi. Waaw, bu loolu passé it, bon, ñu ngi sant suñu dëkkandoo yi, sama mbokk njaago yi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo nekk. Kër gi def naa fi 15 ans. Amaana Yàlla dogal na sax xëy na am nañ suñu yëf bopp, mais xëy na jàmm lañ fi am moo tax ñu bàyyi mu ñu nekk fi ba léegi. Ndax buñ fi gisoon leneen dañuy génn dem suñu yoon. Comprendre nga? Waaw, di sant waa koñ bi yëpp. Di sant marché bi nekk. Di sant ñoom Mariétu nga xam ne suñuy raq lañ, ay Ndey Mati, ay mère Oumy Mbaye, ay Amari Jenn, ay Issa, ay Sëñ Mbay, ay Baye Mbay sama xarit bii taxaw nga xam ne kenn la si man, ak Amadou moom sama raq la, kenn la si man, Xabaan sama doomu ndey. Di sant Bamba Fall nga xam ne Bamba Fall bu Italie, xam ne moom ñooy moom lépp, kenn du moom. Moom fu ñu pikiroo mën naa ne fay doom. Waaw, mu nekk suñu xarit koo xam ne nekk dafa nekk kenn si ñun. Di sant nag autorité Guédiawaye nag, donte ne xëy na sax demuñu si ñoom wax leen journée bi, mais terewuti ñoom la fi Yàlla teg, ñu nekk suñuy njiit. Xam ne surtout suñu maire Racine Talla nga xam ne mi ngi fii si koñ bi tout près, malal raxam nekk sama xarit. Kon tey même bu nekkul woon sax maire, su ma amee sama journée sax war naa ko ci sant, waxuma laa nag Yàlla teg ko ci suñu maire quoi. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Kon daal ñu xaar Badiane retour ci deuxième journée bu saf sàpp tàng jël.
Waaw, incha Allah, deuxième journée bi moom. Xam nga bii moom danoo nekkoon di yërlu rek.
Waaw, di essayer rek.
Waaw, di essayer. Mais comme essayer nañ, xool nañ ay buntu, xam nañ li nu manqué. Incha Allah su boobaa Badiane moom du moom mooy wax, gars yi ñoom la ñu manqué, gars yi ñoo koy mottali. Badiane moom day taxawee nee rek, waaw.
Kon Badiane, Lutte Sénégal TV bëgg na ci yow.
Non, Sénégal TV, waaw, man maa gën a bëgg si ñoom. Parce que maa ak ñoom, maa ak Sénégal TV ñoo dëkk. Lutte Sénégal TV, man ak ñoom ñoo dëkk. Te xoola mooy télé bu baax bi nag, ku ko seetaanu seetaanoo dara. Waaw.
Fii lay xew xew.
Waaw, fii la mburu mu tàngee.
Jaajëf, kon bëgg naa ci yow.
Waaw, maa ngi gën a kontaan Fall. Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Saa maa lay sant.
Jaajëf Paco.
Di la Paco, maa lay sant di la gërëm. Yow jàmbaar nga. Ku gëm sa bopp nga. Thier, sant naa la, gërëm naa la. Ndax yéen, man ak yéen ñoo far. Ñoo nekk benn. Yàlla ñu suñu borom jàppale. Ngeen dem ba yor ay télé télé ci barke Mohamed. Waaw, di santaat Baye Mbaye mi encore une fois. Fu ma nekk ma nga fa. Moom ak Amadou, lépp lu ma nekk suba ba ngoon jot, ñoo nga ca. Awma lu ma leen fay. Staffu Badiane Production, cat ba cat. Awma ku ma bàyyi.
Ak Père Modou Bey.
Waaw, ak Père Modou Bey sama xarit. Vieux Fall sama xonte combat yi. Sant nañ ko, gërëm nañ ko. Ku ñu tuddul rek xamal dañoo fàtte. Xel day fattu. Mais am nañ yéene tudd ñu tudd ñëpp, ku ci nekk turam ak santam. Ñu ngi lay sant di la gërëm, Thier.
Jaajëf.
Jaajëf, jërëjëf.
Acca kon Paco, am nañ mbégte kontaante bu baax a baax janoog suñu frère muy Badiane Production. Nit la ki nga xamante ne bii làmb moo ko ñor te jàppale xale yi ci làmb moo ko tax a jug, ndax su ko neexoon mooy nam lépp lu mu am rek mën na xool feneen fu mu ko dugal, mais su ko jëlee dugal ko ci biir làmb, bëgg xale yi ku ci nekk mën a am loo jariñu yóbbul say waajur ak ñi yaakaar si yow. Kon nañ ko axlu làmb gën a jàppale, sponsor yi gën ko wuyu si, gën ko jàppale ci journée yi nga xamante ne bii kat mi ngi koy dëgmal tam nekk ci kanamam. Ñu ngi koy ñaanal mu am réussite totale ci kàttanu Yàlla. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di leen wax Lutte Sénégal TV nii la, bàyyiwuñu képp ku bokk ci làmb rek, fépp foo mënti nekk rek dañ la fay fekk, muy mbër mi, promoteur bi, ménager bi ak képp ku bokk ci làmb rek, fu mu nekk ñu fekk fa dégg ko suñu micro. Kon ñi ngi am mbégte ak kontaan ci ñi ñuy suivre di ñu bàyyi xel, di leen wax jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, merci Paco, jaajëf. Ca staff ya ku baax siyaar na la.
Waaw, ñu ngi doon lay siyaar bu baax kay.
Staff Badiane Production.
Waaw, ñu ngi doon nekk si staff bi quoi.
Loolu si yëpp.
Waaw, journée bi de xanaa sant Yàlla suñu borom. Parce que daanaka lu ñu doon séntu, daanaka suñu borom dogal na ni lépp daal macha Allah quoi. Xanaa kay di ñaan Yàlla yeneen journée yi ñëw rek dàq bii quoi. Waaw, loolu daal lañ am.
Yéen a ngi waaj yeneen journée yu am solo.
Waaw, ñu ngi si liggéey bi. Xam nga, waaw, nañ ñu xaar. Parce que staff Badiane Production moom, daanaka comme Badiane mu la ko waxee, daanaka miin nañu yoon bi. Parce que depuis 2012 ba léegi ñu ngi si mbapat. Te yaakaar naa depuis 2012 ak léegi lu mu dee def na ay at quoi. Kon même bu doon expérience bu ndaw la, gars yi am nañ ko. Waaw, kon nag ñu ngi daal si liggéey bi. Waaw, di waajal deuxième journée bi, di ñaan ak suñu borom dafa ñu si jàmm quoi. Incha Allah.
Looy wax ci loolu?
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu di leen ziar, di rafetlu tamit seen teewaay bi fii, ñun waa staff Badiane Production, ndax Badiane xale la bu nga xamante ne nii xale bu neex a jàppale la, ndaxte xale la aussi, man sama grand laa koy wax, parce que Badiane jël na ma teg na ma ci kaw gaay, te Badiane tey fu mu munti dem rek tey ji danaan am nañ dem.
Di leen sant, di ko sant si loolu bu baax a baax. Di gërëm it suñu président staff Badiane Production, muy suñu grand Baye Mbaye. Am na ñeneen ñoo xamante ni suñuy papa lañ, muy su mel ni ma koy jiital rek si grand Ahmed, di ko sant bu baax a baax, ndax gis nañ seen coono, gis nañ aussi tamit seen taxawaay si staff bi, parce que staff bi nekk na staff boo xamante ne nii du staff boo xamante ne nii buy soog a door la. Staff la boo xamante ne nii yàgg na depuis mbapat la ba tey. Man yaakaar naa si staff man maa si mujjee bokk tey, te Yàlla dogal na aussi man mun naa ne man maa nekk ci kanam, parce que sama grand Badiane daf maa bëgg boppam. Moom da koy wax dem ba léegi, maa ngi moom ñoo yendu fépp fu mu mënti dem rek, danaa ma booy nañ dem. Bu waxee du ma teg sama baat, damay bàyyi damay def lépp ànd ak moom, ndax confiance bu mu am ci man la, du xaalis du dara. Yàlla xam da yëkkati xaalis dama jox, ma ne ko déedéet, liggéeyal ba pare, parce que da ngaa toll ñun ñoo la war a jàppale, ñoo la war a dooleel, parce que tamit bëgg na nit bu bëggee dara aussi da nga koy jàppale si loolu. Du séntu woon si moom xaalis. Suñ séntu bu ñu séntu woon si moom xaalis, kon mën nañoo toog seen atelier. Dafa def ku baax, ñëpp wax nañ si moom.
Prochaine saison.
Ñu ngi si waaj bu baax a baax, ñu ngi si waaj bu baax baax, te incha Allah bu ñu ñëwaatee di ngeen xam ne waa staff Badiane Production ñëw nañ ak doole. Te incha Allah suñu deuxième journée dinañ gis luñ musta gis, parce que Badiane première journée bi def na loo xamante ne yaakaar naa ne amul benn promoteur bu ndaw bu ko fi def, te suñ borom dina ko si jàppale, ndax xol bi moo tax, parce que nit ku nekk buñ jàppee rek sa xol moo tax, parce que moom nit ku baax la. Parce que staff Badiane daal sant nañ Badiane bu baax a baax, ndax Badiane nit ku baax la, parce que ñu mun a ànd démb ak démb ba léegi, ñoom lay àndaatal tey, yokku si kenn kum si yokk rek daa ñëw nga fekk ñu si. Waaw, am na solo.
Kon bëgg naa ci yéen ah.
Waaw, ñu ngi gën a bëgg yéen. Am nañ contentement bu baax a baax. Waaw, foofu daal lañ mën a.
Xaadimu Rasuul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Xaadimu Rasuul, ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Xaadimu Rasuul, le choix de.